Njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Faye, déplacement bi nga xamante ni defoon na ko, daal di dem, maanaam bàyyi ko li nga xamante ni moo di palais, daal di dem seeti kilifa diine yi nekk Touba ak Tivaouane. Dafa mel ne nag dafa mujjee jur ay coow ak ay disque yu sew yoo xamante ni ñoo ngi koy dégg, ndax nee nañ kat Bassirou Diomaye Faye dem bi mu dem Touba ak Tivaouane, kenn ci sous-préfet yi wala préfet yi, maanaam gox goxaat yu ndaw yi, yëguñu ko, amuñu ci benn nouvelle boo xam ne am nañ ko ci lu dul Bassirou Diomaye Faye dem na Touba ak Tivaouane. Ba tax na daal mu ngi jur ay jàmbat yu sew yu sew a sew a sew sax. Si bi ñu sukkandikoo si taskatu xibaar yi di Les Échos, foofu lañ jëlee xibaar bii nii. Ñoo ngi xam ne tamit ne Bassirou Diomaye Faye daal dem bi mu demoon Touba ak Tivaouane mujjee naa jur ay wax yu sew, ndax ñëpp ñoo ngi naan lan moo tax sous-préfet yi ak préfet yi, maanaam gox-goxaat yu ndaw yi nekk si réew yooyu noonu, yëguñu ne njiitum réew mi daal ñëwoon na fii di Touba wala fii nga xamante ni moo di Tivaouane. Waaye tamit est-ce que Bassirou Diomaye Faye loolu moo ko taxoon a jóg? Est-ce que du dem siyaare kilifa diine yi moo ko taxoon a jóg? Moom loolu kese moo nekkoon ay yitteem, moo tax tamit ñi di sous-préfet yi ak préfet yi mënuñu koo gis, ndax loolu tax ko woon a jóg. Mën naa am nag beneen yoon, su fekkee loolu tax na koo jóg, dina def kemtalaay kàttanam pour dem seeti leen. Mais dama yaakaar ne man nag kii di Bassirou Diomaye Faye dafa bëggoon dem siyaare ji kilifa diine yi, loolu moo ko taxoon a jóg. Mais nag Sénégal lañ nekk, fu nekk nag xam ne jikkoy sénégalais, nit mënul def lenn loo xamante ni duñ si indi ay wax yu sew. Di leen ñaan nag bu leen fàtte di abonné, de la cloche de notification bi day tax vidéo bu ñu dugal rek di ngeen bokk si ñu si njëkk jot.